Ku toog ni bay bay.
Suma yaram dafa daw quoi.
Ah.
Demoon Ukraine quoi. Ça va?
Ça va bien, Sall.
Loolu na.
Ñu ngi sant Yàlla ba Sall nga lamtoor arwaar Bourguédé.
Poutine soxor na. Poutine lu mu def kenn musu ko gis.
Ndeysaan.
Bombardé rajaxe. Loolu kenn du ko def. C'est pas normal. Ne maa nga ne gis nga maa nga ne la.
Yore bouche bi.
Le bouge bi parce que c'est l'Union africaine moom laa def pour jaale.
Lii pour lan la woon?
Dem ci ay dëy.
Daal dingat.
Waaw.
Dëy
Pour lan la woon?
Ci dañ doon dem dem ci cimetière.
dëy la parce que lii dafa am lu ñaaw lu xew.
Pour lan la woon?
Sondel bi ñoom ñoo ko xam seen cosaan.
Bijou, très bien.
Waaw, ñu leen ko doon yóbbul.
Sall ngaari ci jo ci waaw, du di dingatul parce que daf la laaj.
Bul dingat. Waaw.
Ak li ak
Li ci biir lan la? Luy tàkk la wala lan la li?
Luy tàkk di fay.
sooy bu dooma bàyyi ma wax ak moom. Daanduro
Jërëjëf.
Astafurlah.
Yéen ñii.
Sall, fi réew mi toll
Fan la réew mi toll?
ak émeutes yi fi am, xale yi ci ñàkk seen bakkan, génnuñu la nga wax.
Waaw.
Nga bàyyi sa réew fii ni moom sa réew Sénégal, nga jóge fi dem ba Ukraine naan dangay dem jàppale ñi nga xam ñu dangay def doon rendre leen hommage, yore sa bougie, loolu rafet na, Sall?
Jërëjëf soxna si, xam nga dafa am loo xamante ni bi tey yéen a ngi si wax mu nekk wax yoo xam ne waxu ko daanu ci sareet la.
Comme naka?
Gouvernement dafa am nu muy doxee. Lii xew mu metti lool ci Sénégal bi mu amee, gis ngeen le ministre de l'intérieur génn wax si. Ñu jaale Sénégalais yi ci sama tur, muy lu am solo.
Rafetul woon yow nga génn.
May ma def déglu rek. Gis ngeen li nga xam ni gouvernement bi def nañ ko, dajale ministre yi ku su mel ni Amadou Ba ak ki nga xam ne mooy ministre de l'intérieur ak ki nga xam ne kii mooy Ismaïla Madior Fall ak ki nga xam ne mooy Sidiki Kaba ak ki nga xam ne mooy Fofana.
Ak waaw.
Ñoom ñëpp ñu taxaw waxaat encore ci li nga xam ni mooy mbir yi ci sama tur.
Mooy Ci sa tur.
Ma ne leen dinaa wax ngir jox mbir mi importance ak dayoo. Parce que président tamit nekkul nit day mbir day xew rek nga tëb tëb wax. Bu boobaa mën nañ wax ñu ne voilà diggante bi am na leneen lu xewaat, lii xewaat na, lii xewaat na. Ma ne le 25 dinaa yëkkati ay kàddu, dinaa wax
Le 25 bi.
pour wax ak sénégalais yi si li nga xamante ni bi xew na. Loolu day fekk ñu defal ma bilan bi, ma xam yëf yépp ni mu demee. Parce que président tamit warul wax ci jaww ji, warul tëb tëb wax.
Moo tëb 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 rek wax daal. Faaw nga mën a xam lépp daal.
Kilifa waroo wax ñii bi ñu waxee ba pare après la ñu les quatre fantastiques xaw ma la ngeen tuddee boy di sànni ay kii di leen reetaan. Man su ma génnoon noonu du mën nañ ma ree.
Dëgg la.
Ginnaaw enquête bi kii mi ngi si. Lu Antoine wax nee na ñi ngi si enquête yi. Loolu du ma xaar ba mu leer bu may ñëw di wax ak askanu Sénégal nga xam ne dinaa mën a wax wax joo xamante ni su ma si paree kenn du wax ni dara lëndëm la, du dëgg. Loolu mooy sabab bi. Et alors léegi nag ngeen bëgg a ñëw di comparer naan way président li mu def ni dem na Ukraine. Ukraine ñoom xam nañ seen yëf ni mu demee ba pare. Ñëw nañu, ñëw leen fii, ñu ñëw yor sondel yi kii def li ñuy def. Def ko seen baaxu maam ñoom niñ ko bëggee. Et alors lii lan la? Ukraine fa la bële bi di jóge. Ñooy bay bële.
Ah, d'accord.
Bay bële.
Kon da ngaa demoon doon leen neexale moo tax nga dem.
Demoon naa waxoon Poutine mu dimbali ci bële bi, yaa ngi ko fàttali. Yéen a ngi fàttali ceeb yi ma fi joxe woon.
D'accord. Ah.
Moom de ceeb bi fu mu toog fàttali ko.
Wax dëgg mooy yi mu fi joxe woon nag daa bari.
Yow da ngaa am ceeb bi, da ngaa am.
Déedéet, man aw ma, mais nag
Macaroni
Yow amoon
joxe na ko.
joxoon nañ fi ay macaroni.
Yow amoon nga.
D'accord, jërëjëf Sall Ngaari.
Ceeb ceeb yi mosos.
Man nag ñu amuñu.
Man aw ma.
Yéen a ngi fàttaliku ceeb yi.
Ne mais ñu ngi koy fàttaliku te ñu ko doon def ci kii pôle mbalit kii wu mbalit yi, oto mbalit yi.
Waaw, di ko séddale. Oto mbalit.
Waaw.
Non, non, kooku moo ko dugaloon mooy Jóob si moo dugaloon ceeb yi dugal ko jaawale oto yi dugal ko ci oto kii mais yéen a ngi koy fàttaliku.
Am nañu def. Waaw, jërëjëf Sall. Jërëjëf Sall Ngaari, jërëjëf, temps bi jeex na, merci beaucoup.
Jërëjëf, merci.
Mu nekkoon Sall Ngaari Lamtoor Arwa, son excellence président Macky.